Fatou Sarr Sow, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sociologue nga, maanaam ràññee nañ la bu baax ci réew mi sax. Sociologue mooy kuy ku xamam màcc ci wàllu doxin ak dundinu askan. Li xew fan yi ca Kees, xewoon ca Kounoune itam. Ca Kees, xale lu góor gu sotti essence baayam, taal ko, mu faatu. Bu dee Kounoune, ndaw su dóor gorom mu faatu itam. Da nga caa wax ci sa compte Twitter, moo tax sax ñu bëgg a seq ak yow waxtaan ci loolu. Naam, coronavirus moo xew ci réew mi, corona gi sax des na ko waxtaan ak yow itam ca kanam. Waaye da nga ni ay jàngoro ci sunuy biir njaboot, ci fitna ak jëf yu ñaaw yooyu ñu seetlu fan yi mu bëri lool, mën a su xalim ndax liñ koy tudd ci rajo yeeg télé yi bëri na lool jamono yi ñu toll.
Waaw, jërëjëf. Dama ko wax parce que yëf yi des mi ngi bëgg yàgg. Lii mooy lu mujj li ñu gis la rek, waaye buñ ko toppee, muy si at mi, muy si at yu wees yëpp, bisu nekk ñu gis li am ci biir kër yi, muy ci diggante ay ñuy dencante, muy si diggante ay waajur ak njaboot, muy si diggante ay goro, dem ba jël bakkan di fa xaj. Loolu nag, gëstu bi yàgg na. Depuis 2012 lañ commencé di alerter Sénégal, wax leen ni leen famille bi de mi ngi am jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xam ne bu fekkee ni nguur gi jógu si pour tabax une véritable politique de la famille. Parce que famille mooy lan? Société boo gis dafay wax ni man fii laa bëgg jëm, nii laa bëgg samay njaboot mel ko ëllëg. Bu boobaa ñu jël ay jumtuwaay yoo xam ne dañ koy jàppale famille bi pour ñu mën a yor seen ay ñoñ. Léegi nag lii buñ ci jógul, fi société bi jëm kenn ak musiba naaru laay moo fi nar a am. Te bu fekkee ni li may wax toujours, bu fekkee ne amuñu famille bu stable, mënuñu am état bu stable. Parce que xale yii di def lii tey mën def lii, li koy jur bare na. Jikko ni jikko waajur yi di nekk ak seen njaboot, ndax ay jafe-jafe àddina mooy tax ñu mujj mel noonu. Xale yi yenn saa yi ñu ngi ci drogue bi, ñu ngi ci graisse bi, ñu ngi ci yeneen kenn xamul. Yooyu yëpp mooy indi tey perturbation yi nga xam ne am nañ ko fii. Te ñun en tout cas ay gëstu war nañu ko bu yàgg, comme li ma lay wax, depuis 2012 ñu ngi alerter population bi, ñu ngi alerter état bi.
Ci li ko waral nga ne junj nga xëy na tolluwaayu njaboot yi ci wàllu koom ak li mu mën a jur, xale yi seen njàng yeggul, ñuy taxawal ak ñoom seen, est-ce que loolu kese la?
Déedéet, du question koom kese, parce que ñun def nañ fi gëstu ci xale yi nekk ci dëkk yi nekk Casamance fi guerre bi am ak yi nekkoon ci frontière refoulé mauritanien yi. Ñoo refoulé mauritanien ñoo gënoon ñàkk, mais terewul foofu la famille bi gënoon stable, parce que dañu nekkoon ak ay waajur yoo xam ne ñu ngi leen seq. Mais xëy na tamit musulu woon nañu ci li nga xam ne moo fi am, mooy drogue bi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci biir dëkk bi, xale yi di ko jëfandikoo ba ñàkk seen sago. Léegi tamit, mais li am importance mooy il faut que waajur yi mën am nu ñu yore seen njaboot. Suñu yorul lu ñu am seen njaboot du sotti, parce que xale bi li mu def tey, nee na yaayam lañ bund xataal mu def loolu. Violence dafa bari ci biir famille. Donc problème yi c'est ak assez complexe, mais ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci ñoom, kii nañ ko, gëstu nañ ko ba xam fan la ñu war teg seen tànk. Li des moo di il faut que ñu teg une politique de la famille, xam ni fii la famille bi toll ci ay problème, naka la ñuy def pour mën a jàppale leen, naka la ñuy def pour mën aar aussi li nar a ñëw. Parce que société bi dafa ubbeeku, mbon mbonu àddina yi mi ngi gën di bare, mais li yeneen réew yi def ba aar seeni njaboot, ñun tamit war nañ ko mën def ba aar suñu njaboot. Mënuñu ñëw rek di wax ni politique gu famille mooy joxe ceeb wala maye wala assistance. Du loolu. Dafa laajte ay liggéey yu bare yoo xam ne boroom xam-xam yu bare ñoo si war dugg, ay psychologue yi war nañ ci dugg, économiste dugg ci, ñëpp war ci dugg, ñu wax ne nii lañ koy tërale. Bu ko defee mën nga ñàkk ba pare te du tere nga mën yor sa ay njaboot. Donc mooy yaru valeur yi nga xam ne da nga koy fondé ci valeur. Parce que ñàkk amoon na fi ba guerre mondiale am fi, nit ñi duñu woon sax am lu ñu sol, terewul taxul woon nit ñi yàq boobu yàqu. Mais tamit inégalité sociale yi, boo toggee gis ñii am ba tuural, ñeneen ñi am amuñu dara, loolu tam dafay indi ay ñagas-ñagas ci xol. En même temps aussi léegi ni société bi demee, nga xale bi li mu indi tey mooy da ngay jël ñaar ñetti jabar, est-ce que am nga capacité jël ko wala mënoo ko jël, lakk lay indi? Parce que niñ daan yore njaboot ci famille yu jëkk yi ba ñëpp mën a yamale, lépp loo gis rek ñàkk yamale daf koy.
Da ngaa bëgg a wax ne kujje gi, maanaam yow àndoo ci kujje daal.
Du question àndoo si kujje, c'est-à-dire dafa am ay charte yu tax kujje di am. Monde rural, kujje nu mu fa amee, borom kër ga bu mosaan ñëw day yemale ay jabaram yëpp, donte ay baykat lañu, du alal tax ko woon a jiite.
Li leen boole, ay nawle ñoo leen boole woon, parce que ñi daan dem booy wuti ji kujje gi, dafa am fu ñu ko doon teg. Say ñiy ànd, ay ñu mbokk ñoo daan ànd ci biir, ku nekk nawloo sa morom ci biir kër gi. Léegi nag niñ koy defee, yooyu yëpp mooy loo xam ne lu ñu war a càmbar.
Maanaam ñàkk a yemale moo am tey jii nii ci kër yi, borom kër yeeg yooyu du ñu yemale seen soxna yi.
Loolu benn élément la, mais ka nga takk kan la, est-ce que war nga ko takk? Yooyu yëpp dafa ci am ay, est-ce que yéen a bokk valeur, est-ce que yéen a bokk philosophie fi ngeen jëm? Donc yooyu yëpp dafa di loo xam ni dafay indi ay difficulté ci biir ménage. Donc il faut ñu delluwaat.
Loolu li ngay wax ni kay, Fatou Sarr Sow, dagan na ci benn jabar, dagan na ci kujje itam.
Waaw, te yëpp moo tax dama ne la, mais plus ngay indi, xam nga, bu fekkee ay variables yu bari la, su fekkee koom-koom bi doyul, su fekkee ñi nga ki nga takk bokku leen valeur, bu ngeen bokkul valeur, sëy ba day tas. Xam nga mooy indi yooyu, te bu tas bu amee aussi, xale yi dañuy mujj nekk ci délinquance, nekk ci ay problème. Donc naka la ñuy fondé mariage, naka la ñuy delluwaatee ci yooyu yëpp, unité familiale, loolu yëpp lu jar a xalaat la ak lu jar a seet la. Kon moo tax man la dafa laaj gëstu buy gëstu, gëstukat def nañ li ñu war a def. Dafa laaj ñu taxawal fi ni xam ñun Sénégal fii ak 25 ans, ban mode sénégalais lañ bëgg, te mode sénégalais boobu ci biir famille nga ko mën tabaxee. Mais famille boobu
Mais famille yi dañu seet ne bu yàgg ba daawul am benn problème, ni ñu bëree bëri dëkkandoo si benn kër du am benn problème. Mais pourquoi tey jii nii ñu dem ba nit ñi mënatuñoo dëkk ak di xeexoo
yooyu? Déggoo li ma la wax, ñoo bokkoon valeur, parce que ki nga daan jëli sa doomu nijaay ak sa doomu bàjjen la woon, keneen ki nga jël ko yéen a bokk, dafa mbokk moo ko laloon. Léegi yenn saa yi ana man ana yow la, donc loolu.
Dafa mel ni da ngay defaan say mbokk, yow daal mel ni koy defaan say mbokk. Moo gën say jàmbur.
Non, bu ma wax loolu ma waxul. Man damay analyser rek, dama lay expliquer lu taxoon stabilité amoon.
Analyse bi mbaa boole nga ci liñ naan sëyu mbokk moom doxatul.
Léegi société bi dafa changé. Li ma la bëgg a wax, bul yam foofu, da ngay déglu. Léegi société bi dafa changé, bu changé, élément yu bees ñoo war a am, il faut que ñu accompagner ko. Xam nga léegi boo fa toogee naan par force doomu nijaay nga takk sa doomu bàjjen, ça ne tient plus. Mais da ngay xam ne tamit ka ngay jële ji, ana man ana yow, ñu yare ko feneen, bokku leen culture, bokku leen ni ngeen gisee àddina, dafa am nu mu ko war a accompagner. Kon dañu war a accompagner famille yi, ñu éducation parentale, naka la ñu war a toogee ci sëy, naka la ñu war a yore seen njaboot. Loolu dañ koy jàngal nit. Te bu njëkk ba société bi dafa am nu mu la ko doon jàngale, tëggal la ci ba ngay màgg nga xam loolu. Formation boobu nag moo amatul léegi, accompagnement boobu moo amatul, te dañ ci
Ñu ngi leen di jiiñ ne yéen intellectuels yi yéen a soppi xelu jigéen ñi léegi ba sëy yi léegi di yànq rek.
Non, gis nga, bul dugg ci affaire yéen ay man fi may wax ay affaire intellectuel amu si. Ni nga nekk journaliste di wax li ngay wax, nga teg ko ci li nga jàng. Man tamit noonu laay waxee, teg ko si li ma jàng. Ay affaire intellectuel ak bañ intellectuel amu ci. Yow yaa ngi def ñooy sottante.
Non, maanaam question genre yi ngeen xam ne moom ngeen di faral di waxtaanee. Nee nañ moo soppi xalaatu jigéen ñi.
Non, xam nga question genre boo bëggee ñu waxtaan si beneen débat la aussi, ma expliquer la lu mu doon ak fa mu jóge. Du loolu. Léegi nañu wax rek si lu simple, lu nit ñi mën a dégg. Bul indi ay baat yoo xam ne c'est très compliqué pour nit expliquer ko, dafay jaxasloo nit ñi. Li am moo di problème bi, nga dem ci biir àll bi, nga dem feneen, dafay am ñiy soodante seen kër yi, xëy na jànguñu. Donc jafe-jafe àddina ak problème yoo xam ne kim la wax waajtaayaluñu nit ki pour mu mën a dékku loolu, moom mooy problème bi. Donc il faut ñu waajtaayal nit ñi pour ñu mën a xool naka la ñuy yore seen njaboot, naka la ñuy muñe si biir kër, naka la ñuy jàppalante si biir kër. Loolu yëpp dañ koy tàggat di ko jàngal nit. Société yi nga gis ñu am ñu xëy suba dañu, boo gisee ay Suède ak ay Norvège ak feneen na ci yam, ñoom dañuy xalaat ni lii bii mode nit lañ bëgg ëllëg. Bu ko defee ñoom ñu fexe ba am ay politique publique yoo xam ne dafay accompagner nit que mu mel noonu. Maroc gii boo fa demee, dañu am des politiques publiques yoo xam dafa am fu mu leen jëmale. Kon ñun tamit dañu war a am ay politique publique yoo xam ne dañu war xool ni famille bii di lañ bëgg, fii la suñu famille yi jëm, naka lañ koy atto. Drogue bi nekk ci dëkk bi, il faut que ñu xool ko, lijjanti ko ba xam, parce que xale yi ciy daanu, parce que mën nga yow variable yu bees yi mu lay wax, bu njëkk ba drogue amul woon di yàq xale yi, léegi drogue baa ngi fi, loolu variable bu bees la. Foog nga jëm seet naka nga koy dékko ba mën a aar nit ñi, ba nit ñi mën a continuer dem, parce que il faut nga, est-ce que parents yi daañu waxtaan ak seen njaboot yi ci loolu? Est-ce que ñoom ci seen bopp sax xam nañ ko? Xale bi dem jàngi école.
Mais léegi gis nañ ni fitna gi ak bakkan yi rot, wàllu sëy, kujje da ci bëri lool. Ak est-ce que itam sunu kër yi ni mu tëroo, ku ne ne ci kër gi indi sa jabar teg, mbooloo moomu bokkul ci li gën a jafeel diggante yi? Est-ce que ci xam-xam wareesul digal nit ñi ku takk sa soxna nga beroog moom, bu ko defee problème yi wàññeeku?
C'est plus complexe que ça. Xam nga su ngeen boroo aussi mën ngeen di rayante te du ngeen am ku leen atte. Donc situation bu nekk ak nu ko indee. Que léegi problème économique moom bokk na ci lu la bu dem moom bokk na ci biir.
Problème comme ni ma la wax nag, naka lañ lay yare. Xam nga, bu njëkk jigéen dañ ko daan wax ni ko da ngay muñ ndax ëllëg mooy tax nga jur doom bu baax. Léegi espérance su d'un enfant bu baax boobu, loolu mooy tax lu nekk mu koy xaar. Moo taxoon jigéen ñi buñ leen di ngénte, di def njaag nit ñi di xeex cérémonie familiale. Mais jigéen boobu, muñ boobu muy muñ, parce que ëllëgam si biir dana sigg ci biir nawleem. Góor gi tamit ñu ne ko sa jigéen, sa góor, sa jabar xelam, jigéen xelam guddul. Xam nga loolu ñëpp xam nañu du dëgg, mais c'était une façon de faire baisser les tensions. Moom suñ ko waxee loolu mu wàcc. Dafa am ñu daan xam dañuy dox diggante bi, parce que ñaar ay làmmiñ ak bëjëg làmmiñ ñoo dëkk, comme on dit. Mais ñan ñoo fi nekk aujourd'hui pour jàppale leen ci loolu, pour ànd ci loolu? Donc c'est un travail assez complexe. Études yi bëri nañ ci, wax yi bëri nañ ci, xam nañ ko, mais li des moo di il faut ñu taxawal ay yoon yoo xam dañuy jàppale waajur yi ñu mën a yor seeni njaboot. Xale yi tamit ñu jéem xool naka lañ leen di yare. Mënuloo ko régler ci benn émission. Loolu moo tax man si sama Twitter dama ne il faut que Sénégal yi débattre ci loolu, ñu xool ñun ban famille lañ bëgg, ban société lañ bëgg.
Léegi politique de famille boobu ngay wax ngir xam ban modèle famille lañ bëgg ci Sénégal, loolu xanaa état bi lay interpeller, maanaam état bi moo ci war a jiitu, teg yoon yi ñu war a jaar.
Waaw, état bi moo ko war interpeller, woo ñi mu ci war a woo. Ñi mu ci war a woo mooy ñi nga xam ne nitu diine yi, nitu tradition yi ak yooyu yëpp, mooy ñëpp ñi nga xam ne seq nañ ko Sénégal, ñu réfléchir, tënk ko.
Léegi état nu mu ko war a defee? Yan jumtukaay bu wooyee nit ñi nga xam ne moo la war a woo, ci yan jumtukaay la ñu war a sukkandiku, ay levier ngir famille boobu?
Xam nga ni ñuy defee politique publique agriculture, ni ñuy defee politique publique ni day tey dañuy def éducation, noonu la ñuy defee politique publique familiale. Du lu bees, société yëpp jaar nañ ci loolu, mais da nga koy tëgg, doo tëñëx tëñëx yi dem rek bàyyi leen loolu, parce que bu fekkee yaakaar nga ne famille mooy première institution d'une société, famille boobu nar a nërmeelu, bis bu nërmeelu, société bi yëpp nërmeelu. Damay faral di wax ni bis bu benn borom kër mënatul am ndig, am baat ci ay njabootam, benn chef d'état du am baat ci Sénégal.
Moo ne am nañ ministère de la famille ak i bànqaasam de.
Waaw, ministère de la famille ak bànqaasam, mais amul politique de la famille. Yàpp mënoo fi génne benn document ni Sénégal lii mooy politique de la famille am, fii la war a jëm. Defuñu ko. Kon buñ ko deful, dañ ko war a, loolu moo tax ñuy attirer seen attention, dañ ko war a tabax, dañ ko war a tëgg, def ko. Mais tëgg ko ak def ko, xam nañ ni ñuy defee politique publique, dañ koy woo, seq ak ni ñu war seq, ñëpp xam ne tënkoo ni Sénégal fii lañ bëgg jëm ci loolu. Parce que ni ñuy wax Sénégal émergent dans 25 ans, mais dans 25 ans, économie boobu, ban mode Sénégal, société sénégalaise la fi fekk? Donc xale boobu dañ koy tabax, xale bi nag tabax taxawal suba ëllëg Sénégal, dañ ko war tabax ci biir famille, dañ ko war tabax. Donc loolu moo tax ñu leen di woo ni leen affaire bi yàgg na, mi ngi at at bu nekk muy gën di yokku. Ñun dañuy dem gis ni Sénégal da ngay gis ni 100 xale yoo jël, 45, 42 du ñu yeyowoo ñu ci seen penku ñaari waajur. Lan moo ko indi? 20 yi divorce bi moo koy indi, 12 yi migration moo ko indi, yeneen yi peut-être que xale yi nga xam dañ leen di joxe ñuy jàngaani feneen wala ñu leen di yarwaani feneen. Or bu fekkee ne yow amuloo woon affection, joxuñu la ko, ëllëgam si biir est-ce que di nga yori màggat ñooñu? Kon ñooñu ëllëgam si biir, est-ce que seen njaboot yooyu daañu leen yor fi ñu leen waree yor? Donc tout ça, c'est des questions yoo xam ne tey ñi ngi koy observer, di ko gis, ñu war ko waxe, jéem a xool naka la ñu war a def, parce que sa doom da nga ko war a yor, da nga ko war a jox affection. Boo amee ay jabar yu bare tamit, dafa am charte yu war. Bu njëkk ba ay doomu baay dañ seen émulation la woon, parce que yéen a bokk sant bi, yéen a bokk dara bi. Fu ñu nar a rey sa doomu baay, di nga jóg yow tamit rey fa sa bopp. Mais léegi loolu amatul. Li ñuy waxee wujje bi, dañu yar Sénégal yi ci wujje, wujje boo xam ne, mais dans le sens négatif, ba si nekk sax léegi Sénégal yi dañuy wujje. Pourquoi Sénégal yi aujourd'hui la rivalité dafa àgg si dayo bu ëpp? Parce que déjà ci biir famille bi ci loolu lañ la bëgg yar. Loolu su mën màggee, solidarité dootu fa am, xeexoo moo fay am. Donc li ñu gis dafa bëri, moo tax ñu ne il faut ñu def ko un débat public. Ñu war ni ñu war a taxaw, war a taxaw wax ni léegi Sénégal ñun famille bi ñuy gis muy nërmeelu, foog ñu jóg pour jëm taxawaat, jëm seet naka lañ koy defaraate pour que d'ici 15 ans, 20 ans, 25 ans, ñu xam génération bi ñëw naka lañ war a mel ci ñun ni ñu gisee ni loolu lañ bëggee société bi mel ko, parce que bu famille bi baaxul moom, société sénégalaise mënul baax.
École bi tamit da ci am wàll, ndax xam ne tamit école bi fa la ñuy tàggate xale yi, gune yi. Foofu tamit mën nañ leen jàngal valeurs yi, programme yi ñu dugal ci valeur ba nga xamante ne xale yi daañu xam na ñuy doxee ak na ñuy taxawee.
Waaw, absolument. Xam nga, premier espace bi mooy yar du jeex moom. Premier espace mooy famille bi nga juddoo. Deuxième espace bi mooy école ba ngay jàng, en tout cas fañ lay tàggate. Troisième espace mooy fa ngay liggéeyee. Même liggéeyukaay Sénégal doo gis seen comportement yi aujourd'hui, c'est leur espace bi ñuy liggéeyee. Mais loolu yëpp li ko lal mooy base ba fa ñu demee woon. Kon yooyu yëpp dafa war a am. École bi tamit dafa am fu mu am mën yem, fu mu yem, lu mu mën ak lu mu mënul. Foog ñu xool ku nekk lan nga mën ak loo mënul, famille bi lan la mën ak lu mu mënul.
Comme société bi dafay évoluer, parents yi il faut que ñu jëm liggéey ji. Du liggéey bu ñu waxee du rek affaire du bureau de, parce que ñi dëkk ci banlieue bi, jigéen ñooñu nga xam dañuy xëy di jënd jën, di jënd légume, dem jaay ji Sandaga wala jaay ji benn marché ba guddi ñu doog a ñibbi seen kër. Mais ñooñu amuñu jotu toppatoo seen njaboot. Qu'est-ce qu'il faut mettre comme structure? Bu dee Occident, loolu moo taxoon ay nu ñu koy wax te jardin d'enfants yi ak am maternelle yi. Léegi il faut que collectivités locales yi fexe ba aussi ñoom tam ñu mën def des garderies dans toutes les collectivités locales, nga xam ne yaay ji su xëyee dem jaay ji marché, mu wëcc doomam fi nga xam ne fu wóor la, ñu koy toppatoo di ko tàggat. Ay di ko
Moo tax case des tout-petits yu Laay Wàdd yi am na solo lool.
Waaw, esprit bu njëkk bi mu ko defoon sax te suivre uñ ko, parce que foofu mu waxoon dafay indi maam yi ñu xéebal xale yi ak yooyu. C'était un très bel esprit, mais continué wul. Mais case des tout-petits, xam nga, bëriwul, mais collectif commune bu nekk war nga mën impôt bi la nit ñi di fay, nga war fa taxawal xale yi garderie, te kon day sax créer ay emploi, parce que du question du doon gratuit, mais du cher aussi si nit ñi. Donc yooyu yëpp la ñu war a réfléchir, parce que xale yi tey ni ñu leen di bàyyee ñoom côté ci seen bopp mënul jur lu baax ëllëg. Or suñu xëyee def mairie bu nekk war nañ la mën a imposer, collectivité locale bu nekk, population war na mën ñu tab bu ñu fiy tabaxati, ñu tabax fa espace boo xam ne.
Est-ce que internet bi nag dina yombal liggéey bi? Luñ ci mënti na si tam, gone yi nekk ci internet bi di gis li xew feneen, loo xam ne xëy na méngoowul ak li war a am fii.
Non.
Du doon gàllankoor?
Internet dafa am lu baax, am lu bon. Xam nga, internet, xale yaa ngi si jàng alxuraan ci biir internet, comme ñu ngi si jàng safaan bi aussi. Ça veut dire que xaleel dañ koy encadrer. Loolu laa la bëgg wax, ma la du def nu mu ne, parce que bu nekkee ci école ba, xam nga, xaleel warul sori mukk gëtu yi ay adulte. Su xëyee nekk bu ay waajuram damay liggéey, ñu dugal ko ca garderie ba nekk foofu wala fañ ko fa war a tegal. Xam nga, bu njëkk ba dañ la daan yóbbu daara, mbaa ñu yóbbu la nga dem defe ji jàng ji menuisier, mbaa ñu jàng. Étape bu nekk am nga si loxo koy nekk. Xaleel moo warul nekk moom kot. Tant que mi ngi nekk ci ay surveillance ay adulte, daañu xool li muy dugg ak li muy def lan la. Bu boobaa ñu jàppale ko. Mais li problème mooy xale dañ leen bàyyeeg seen bopp, te bàyyeeg seen bopp boobu du coobare waajur yi, parce que li mu war jëkk def mooy xënte lan la leen di dundale. Mais ki xëy suba bëgg dem di kër kër yi di wuti ji lu muy lekk, mais il faut que en même temps mu doomam boobu ñu mën ko def en sécurité. Gis nga, tubaab bi li ñuy def du dara, mooy loolu. Bi ñuy xamee loolu moo tax ñu créer ay structures yoo xam ne fa la xale bay nekk. Xale ba bu wàccee, waajuru doog a dem di ko jëli.
Da ngay gis ay wayjuru xale, ay seen wayjuru jigéen ñi sax, gannaaw amuñ fu ñu leen dénkaane, bu ñuy liggéey ca marché ba sax yóbbaale leen foofa. Loolu tam gënul.
Xam nga, boobu tamit baaxul. Te léegi pourtant jigéen ñi ñooy fay marché. Boo gisee, man loolu yàgg naa ko, mos naa ko bind maire Dakar à l'époque, ni ko li am si marché yi jaaduwul. Toilette bu jigéen ñi am sax amu fa, te pourtant ñoom ñooy fay impôt yi, taxes yi. Or loolu daf leen di indil ay maladie des reins plus tard bu ñu magee, parce que du ñu naan, du ñu sawi ci, te loolu baaxul. Dañ ko noonu ñu koy garder. Mais xale yooyu di nekk ci problème de santé yooyu ci biir marché bu tilim boobu, mais mënoon nañ def benn espace de garderie à côté, nga xam ne bis bu wàccee jël fa, jël doomam dem, bu ñëwee teg fa doomam, bu wàccee jël fa doomam dem, ñu koy saytu ak di ko defal. Yooyu yëpp organisation wu société la, loo xam ne lu mën a nekk la.
Léegi nag 10 secondes moo ñu desee, Fatou Sow Sarr. Xam naa itam xam-xam yi ngay wax ni itam boo ko doon bind ci ay livre ki kayit ñu koy jëriñoo dina baax na.
Ah, loolu bind naa ko bu yàgg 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 sa ay kii yu bari. Li may wax yëpp bind naa ko ba pare. Am publié na ko, c'est des articles scientifiques yoo xam ne ci ay.
Ay articles scientifiques.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm, sociologue nga, professeur Fatou Sarr Sow. Ñu lay gërëm, nga nuyul ñu sunu doyen.
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ba ëllëg incha Allah gën a RFM Matin.